Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum yéen internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan Infos Rewmi. Voilà, tey nag dañu ñëw fii seet si un jeune talent boo xamante ni kenn dootu ko présenté, un enfant qui est pétri de talent, l'élégance, l'éloquent Ndiogou Mbaye, xale bi nga xamante ne moom mooy borom na bagage yi dugg, ki nga xam ne su wootee def guichet fermé. Barki Dembo Ndiaye la def lu dara jarul fee nga xamante ne moom moo di sa Jet Café ba ci 14 bi, mais ak feebar bi moo waral loolu lépp annulé. Dama leen di bàyyi rek ngeen nuyoo Ndiogou, xale bi saf xale yi. Ndiogou, siyaar naa la.
Waaw, mais frère, maa ngi lay nuyu, sama seex, sama xarit, sama jumeau Cheikha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan télé Infos Rewmi. Ñun ñu ngi ci réew mi te di ñaan jàmm yàgg ci réew mi, di ñaan feebar bi jóge ci réew yi. Waaw, yal na jàmm yàgg, defal ko mboolem jullit. Coronavirus bi nga xamante ni yaakaar naa ni moo fi mu ne nii moo lëmbee àdduna bi, ndax koo wax fi mu ne nii mu nee na coronavirus. May ñaan suñu mbokk artistes yi ñu arrêté bépp manifestation bu doon def, ñu déglu suñu président, lépp lu mu def rek ñu xam ni noonu la. Vraiment may ñaan feebar bi jóge ci réew mi ci barke Seydina Mohamed.
Voilà, dégg nga li mu wax, muy ñaan feebar bi jóge ci réew mi. Ci kaw loolu sax, xam naa ne loolu mooy doon biiwu tey émission bi, mooy feebar bi nga xamante ne dafa dugg ci réew mi, muy coronavirus. Mais balaa loolu, dama lay bàyyi, ndax gëjoon nañ la gis nga taxaw ci télé yi wala média wax, ñu xam exactement Ndiogou Mbaye nii fan la toll quoi, fan la Ndiogou Mbaye toll jamono yi.
Waaw, Ndiogou fi mu toll mooy yaakaar naa ne avancement am na bu baax a baax a baax, parce que ku ne gis na ni ñi ngi ci job bi tout le temps. Vraiment soirée yi ñi ngi yokku, contrat yi ñi ngi yokk, kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que yaakaar naa ni fi mu ne nii Sénégal bépp région bu fi nekk rek am nañ fa bis di fa tëgg. Xon alhamdulilah, ñuy sant suñu borom bu baax a baax, di ñaan Yàlla dolli jàmm, ñaan affaire yi gën a yokk rek ci barke Yonent bi.
Ñi ñaan affaire yi gën a yokk. Ci kaw loolu noonu ñu gis Ndiogou, waxuma Dakar. Ndiogou liggéey na koñam ba koñam xam ko. Mu liggéey gox bi ba gox bi xam ko, mu génn décentraliser boppam. Ndiogou Jet Café, ah Ndiogou Thiès, Ndiogou Mbour, loolu lan la?
Waaw, loolu mooy liggéey rek, liggéey moo ñu ko may, parce que bu ñu tëddoon suñu kër di nelaw duñu am yooyu, mais dañu jug jëmmal suñu bopp ba pare gëm liñ doon, ba pare gëm suñu bopp, moo waral saa su ne ñu ñuy dégg fu nekk ak suñuy ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale, muy staff bi xam nga, ak manager yi, gars yi nga xamante ni ñoo ñu bëgg di si jàpp bu baax a baax a baax, dem di lijjanti contrat yi di indi. Kon vraiment kon liggéey la rek, man dama jàpp ni le travail qui paye. Kon ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ñaan suñu borom doole jàmm, waaw, gën a yokk liggéey bi rek ci barke Yonent bi.
Ci manager boobu, dama dégg nga ne manager yi, kon Ndiogou dafa am ñaari manager wala ñetti manager? Parce que dañu gis fan yi que ni nekkatoo ak Nachip yi nga xamante ne moom nga doon liggéeyandool, vous n'êtes plus ensemble, liggéeyatoo leen léegi. Lan la quoi, lu waral loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Ma affaire yi moom ba léegi sama frère la, sama lépp la quoi. Xëy na liggéeyatunu parce que xëy na Yàlla moo dogal loolu, mais amuñu benn problème, jotewuñ dara. Tax ñëw suma kër, damay ñëw këram, daf may woo, dama koy woo. Mais liggéey day toll foo xamante ni moom ñi dañuy liggéey ba agsi fii, ñuy jël liggéeyaat, ñooy jëlaat liggéeyaat, ñu boole ensemble liggéey bi jariñu. Waaw, ak loolu rek la, mais du leneen vraiment.
Su ma déggee maanaam mooy nit ku nekk rek am nga fu sa niveau yam ci liggéey bi quoi. Ku ci nekk dafa am part bu mu am ci yow. Moom am na fu mu jóge ak yow ba am fu mu yegg si. Peut-être nga sentir ne moom fii la mën a yam, mënatul dem. Nga gis keneen koo xam ne moo ko ëpp performance, wala yow nga sentir ne carrément que ni man war naa dépasser niveau bi ma nekk, sentir sama bopp. Loolu moo tax maanaam moom mu yem fa daal.
Non, yemu fa sax, parce que ñun woowuñu kenn. Ñun ñi doon liggéey ensemble ba léegi ñun ñooy liggéey. Moom rek moo fi nekkatul, mais ñi fi nekkoon dara wàññiwu ko ci, dara yokku ci. Jëlaatuñu keneen ne la ñëwal yaay nekk suñu manager, parce que dinañ amaan nag manager. Waaw, parce que ñun dañuy liggéey rek te dañuy ñaan Yàlla di am ay manager yu bari ñu ciy jàpp, ndax manager du dara lu ñi lay jàppale rek.
Képp ku lay jàppale rek sa manager la, parce que moo lay teg ci code naa la defal lii, waxal lii, jaaral fii, bul dem fii, bul def lii. Kon loolu du détail, du wax boo xam dañ fay yàgg. Maa ngi ñaan na gaa yëpp ñëw jàpp ci affaire yi, parce que ay xale lan, ay jeunes lan, ñu ngi ci yoon di door, te dañoo bëgg ñëpp dem daal ci barke yonent bi, na ñëpp avancé, ñëpp dem ca kanam barke yonent bi.
Ñëpp dem ci kanam, kon jeex na. Yàlla na manager yi ñëw, nga am manager France, Espagne, Italie, comme ni ko suñu kilifa gi doonee Youssou Ndour, ndax artiste bu nekk, dëkk bu nekk war nga am ku la fa présenté. Boo fa waree génn dem fa du metti. Mu remarqué ñaari affaire ci yow, mooy ñaar ñoo xam ne foo toll da nga leen di da ngay wane au fond cër bi nga am ci ñoom ak bëgg bi nga leen bëgg. Bi ci njëkk mooy sa yaay, beneen bi moo di sëñ Abdou Karim, sëñ Fallou. Ñu gis ne à chaque fois sooy wax ak ñoom da ngay wax ci ñoom à cœur ouvert. Lan la?
Waaw, yaay moom ak sëriñ moom mooy lépp. Waaw, yaay moom kenn amul fayam. Waaye ki nga jébbalu moom, yaakaar ko tey ëllëg, nga xam boo faatoo moo la war a julee, jébbalu la suñu borom, kooku tamit amoo fayam. Waaw, waaye nag yaay moom ñëpp bëgg yaay. Yaay moom boo ciy wax sax dañuy faral ni saa waay est-ce que wér na, parce que yaay moom ndeyu kenn la, moom ñëpp ko wax. Yaay moo fort ci nit. May nuyu au passage Aïda Dieng, Dieng Joosi ma ca Màkka, yaata ma ca Kéré, ndeysaan. Moom dafa teel a ñàkk yaay, ndeysaan. Ma koy nuyu di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, may ko gudd fan gu ànd ak wér ci barke yonent bi. Di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal, su ma limee damay juum vraiment.
Voilà, Ndiogou, dañ doon doog a tàmbale, mais xam nga nuyooguñu man ak yow. Balaa ma laa nuyu, sama jumeau nga, sama lépp nga, mais faaw ñu désinfecté.
Waaw, désinfecté, waaw.
Waaw, faaw ñu laal ci affaire yi.
Parce que.
Léegi yow xaama cappal la nànk.
Lii dafa am solo.
Waaw, parce que lii
booy bala ngay génn sa kër.
Waaw.
Nga koy def nii. Boo defee nii. Yaa ngi dégg. Nga génn nga dem.
Waaw.
Boo ñëwee, boo dugg see ci kër gi, da ngay jël saabu nga raxasu ba set ak eau de javel. Boo raxasoo ba set, léegi nga fomp ak mouchoir. Nga jël mouchoir bi yóbbu ko ci mbalit. Loolu boo ko defee, bu ko defee lu bari dina mën a dem, ndax an nazafatu minal imaani, set bokk na ci gëm yàlla. Loolu même bu dul feebar bi sax, nit du ko war di def, habitude la boo xam dafa baax. Xon nañ ko gën a fonk. Jumeau, bu la neexee fi mu ne nii nga nuyu ma.
Ah waaw, non, man laalaguma.
Laalaguma.
Non, da nga may teel. Voilà, man bu ko defee man ma mos ci.
Waaw, yow faa nga mos.
Ma mos ci bu ko defee.
Waaw.
Voilà, nii la.
Ndeysaan.
Affaire yi da koo laaj, dañoo toll foo xam ne. Corona kes. Corona kes nañu dimbali rek dem.
Corona miris.
Mais ñëw loolu faaw nga de.
C'est moi coronavirus. Astafurlah, astafurlah. Sadina.
Mais ñëw.
Coronavirus bu daag jeg saak ni astafurlah. Moom nekkatu ko.
Ci kaw loolu.
Waaw.
Ñu gis ne feebar bi dugg na ci réew mi, nekk feebar boo xamante ni xoolul murit, xoolul tijaan, xoolul chrétien, xoolul juif. Xoolul kilifa diine, xoolul aadam, moom nit lay wër en personne. Nit lay wër en personne. Ci kaw loolu, lan nga ñu mën a wax ci état bi, maanaam mesure yi mu jël dakkal ndaje yi? Voilà, fépp foo xam ne ni li ko dalee ñett nit ba juróom jëm kaw dañ fay daje, mu dakkal loolu noonu yëpp. Lan nga ñu mën a wax ci loolu ba xam?
Loolu dama koy rafetlu trop, parce que ñun ñëpp amuñu loolu suñu wéraange, ndax ñun ñëpp dañoo bëgg a wér ci jàmm, am tan. Waaw, état bi balaa feebar bi fi dugg waxul arrêté leen, gars yi ñu ngi doon dem du g nice, mais bi feebar bi ñëwee la ne nañ arrêté. Kon feebar bi lay bañ mu dugg ñu ñun. Kon nañ arrêté. May ñaan suñu mbokk artistes yi yëpp ñu arrêté bépp manifestation bu ñu doon def, ba état bi moom mi nga xam moo waxoon nu arrêté, mu nu tàmbaliwaat leen, ñu commencé ci jàmm liggéey, parce que dañuy ñaan mu jóge fi ci barke Yonent bi, te dina fi jóge incha allahu rabbi, ndax yàlla rek moo ko fi indi. Balaa la bu wàcc rek dañuy julli rek di jaamu yàlla bu baax, ñu bañ a tere julli yi, nañ bàyyi gaa yi jaamu yàlla. Waaw, loolu laa.
Julli boobu noonu. Parce que
Waaw, loolu man daf ma xaw a déranger, parce que man jullit laa. Waaw, bu ma sañoon dama leen a ñaan rek, parce que man xale laa, maa gën a ndaw ci réew mi, damay ñaan rek, te ñoom ñooy suñuy baay, ñooy suñuy kilifa, waruñoo wax lu ñu warta wax, moo xam ne sax ñun du suñu domaine, waaye ay jullit lañ rek, yaa ngi dégg.
Te bu dara amee te nekk ay jullit, war nañ cee wax, ndax jihaad la. Buñ ci deewee tey, sunu borom daf ñuy dugal àjjana. Nañ bàyyi gaa ñi jaamu Yàlla bu baax, ndax julli jumaa li muy def ci dëkk moom yéeme na.
Farata la.
Farata la, dafa nekk loo xamante dafa am solo. Waaw, dañ bàyyi gaa yi jaamu Yàlla. Bu la ñuy dugg ci jumaa ji, ñëpp jël seen loxo, jël mbir mi diw ko ci seeni loxo, buñ paree jël eau de javel ak raxasu. Waaw, julli yàggul.
Jar na sax bu ñu paree bu ñuy pompaat wala ñu ne ñu def dara, ñu def ko.
Waaw. buñ Julli jumaa ji sax nañ indi ay pompe. Ñu pompe jumaa ji yëpp, pompe nit ñi, gaa yi jaamu Yàlla. Waaw, su jaamu Yàlla moom moo gën bañ a jaamu Yàlla, ndax Yàlla mi ko fi indi, boo ko jaamuwul, ñaanoo ko, fu mbir ma jëm. Waaw, du ma ci sori.
Ñu gis ci loolu dañu dem ba tarixa yi dañu commencé di am ay problème ci loolu, parce que biñ ne dañuy arrêté, ñiy jàpp ne maanaam waruñoo arrêté benn màggal wala waruñoo arrêté benn gàmmu wala ba ci laaya ni appel yi et tout, ñiy bëgg ñi nangu. Maanaam yow loolu lan ban xalaat nga am ci loolu, ci li nga xamante ni tey mu ngi doon xëccoo ci loo xam ne suñu intérêt la ñun ñëpp, population bi, parce que suñuy njaboot ñoo fi nekk.
Waaw, xam nga tarixa yi moom benn lan, ndax ñëpp Yàlla lañ fi nekkal, ndax ñoom ñëpp suñu borom rek lañuy jaamu. Julli waxtu yu juróom, weeru koor, natt asaka, wax lu baax, duñu jëw, duñu fen. Ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy sàkku. Kon tarixa yi benn la, yaakaar naa ni problème mënut am foofu. Taalibe yi rek, ñun taalibe yi nga xam duñ dara ci tarixa yi, ñoo fiy nekk di bari wax rek, di def loo xamante ni war na koo def. Waaye kilifa yi moom ñu ngi toog seen suñ war a toog di jaamu Yàlla, ne ci seen yëfi bopp, di ñaan feebar bi jóge ci réew mi. Waaw, man ci ñooñ daal lay topp seen ginnaaw, kilifa yooyu nga xam ñooy suñuy kilifa, waa Laayeen, waa Cenaba, waa Touba, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, xam nga, waa ñi nga xamante ni ñooy Yoofi Géej, dëkku Baay Laay, ñoom lay topp seen di ginnaaw. Lépp lu ñu wax rek, ah, man loolu laa wax, man Ndiogou Mbaye. Waaw, parce que man moom maa ngi seen ginnaaw vraiment.
Mais xanaa préparé nga dara pour coronavirus bi?
Waaw, coronavirus moom fan yi maa ngi ci bëgg a woy lu naax, parce que maa ngi ciy xalaat, parce que fan yi moom ñun ñëpp am nañ dalluwaay te ñu ngi toog di récupérer. Kon war na noo woy ci coronavirus bi. Incha Allah dinaa ci way, dinaa ci bind way wu am solo. Waaw, dañuy ñaan nag feebar bi génn, mais même bu génnee tamit di leen way pour ñu gën a fagaruwaat, gën a setaat, gën a bëggaat suñu bopp, gën a, waaw, gën a civilisé waat, xam nga, parce que lii dafa baax. Lii même bu dul coronavirus sax, da nga ko war a yor sa kër, sa poos, da yor ko sa poos sax am, parce que am na bu ndaw. Waaw.
Lan nga njort ne yow sa xalaat, ah, en tant que artiste tey boo doon lancer message, lan nga mën a wax ne lii moo war a mën a faj? Ndax dégg naa lu ne ñu ne moom mooy faj, dégg naa fi ay mbaxal, dégg naa fi ay domodaa, ay mbax, man lu ne dégg naa ko, artistes yi lu ne wax nañ ma ko mooy faj corona.
Waaw.
Ndiogou, lan mooy faj corona?
Coronavirus moom, man moom vraiment xaw ma lu koy faj. Est-ce que am na sax lu koy faj? Daa mel ni amul lu koy faj. Waaw, coronavirus daal, nan ñaan Yàlla bañ a dal kenn. Di nuyu sama mbokk yi nekk Italie, ñoom Pape Torino. Gars yi dañ leen war di woo téléphone nag, loolu mooy yoon. Yaa ngi dégg? Parce que nag Italie fi mu ne nii gars yi dematuñu diggatuñu. May nuyu ñoom Madior Mbaye, ñoom sëñ Modou Mbaye, waa Mbayeen, monsieur Jama Kumba Seen yi fa nekk, ñoom Seck Mbaye sama mag yi, ay ñoom Modou Mbaye, waa Peex. Su ma limee damay juum. Maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa dimbali leen, dimbali mboolem jullit, dindi fa feebar ba, ndax Italie moom dafa mel ni fii la nekk, parce que Italie mooy Sénégal, Sénégal mooy Italie.
Vraiment.
Ndax ñun suñuy mag, borom kër gi ñu nekk nii muy Grand Sonde, Italie la nekk. Waaw, fa la liggéeyee, jaam fa Yàlla ba am ya suñu borom dimbali ko, jàppale mboolem jullit. Ma koy remercier bu baax, Mbay Gudi Fatim ma joojo borom gaa yi. Waaw, moom yow xam nga ko, ndax yaa nga yow bi ma nee fi mooy Grand Sonde, dama waaye ban Sonde la, man la Sonde, xam nga suñu Sonde ñun ñëpp. Waaw, ndax Sonde moom mooy Sondem Sénégal. Waaw, mooy Sëñ Fall, ndax Sëñ Fall woon nee na woon maay Sénégal.
Maay Sénégal.
Ndax yaayam may baayam, baayam may nijaayam. Kon mbay looloo ko dal, Mbay Gudi Fatim ma joojo borom gaa yi, yàlla na jàmmam yàgg ci bàk Sëñ Tuubaa.
Voilà Ndiogou, kontaan nañ, gis nañu wax bi rafet na trop, macha Allah. Voilà, déglu nañ bu baax li nga xamante ni moom nga communiqué. Soo amoon rek looy ñaax sénégalais yi ak fans yi nga xam ne bëgg nañu Ndiogou Mbaye en tant que porteur de voix, lan nga leen di ñaax, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy nañ gën a liggéey, nañ gën a jaamu Yàlla, nañ gën a fonk nit ñi, nañ gën a respecté waat suñu bopp, nañ bàyyi wax ju ñaaw, nañ moytu fréquence bu bari, Nañu moytu di soxorante suñu bopp. Nañ gën a bëggante.
Yenente jàmm.
Yenente jàmm. Waaw, ndax soxor amul njariñ. Fii koo fi soxore rek, yaayam soxorewu ko, baayam soxorewu ko. Te bu la sa yaay soxorewul, sa baay soxorewul, keneen ku la soxore it moom du la saf. Kon yéenante jàmm rek, àdduna amul solo. Fii toj. Coronavirus, coronavirus bi jóge fii ci àdduna be. Coronavirus bi ndeysaan jugeel fii ci àdduna be. Ñi ñi ngi naan dal na ñi ak ñi ak ñële, ndeysaan jógeel fii ci àdduna be. Waaw, loolu incha Allah dinaa ci way lu garaaw. Coronavirus, Yàlla bu mu dal kenn nag.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na. Ah waa nag, sama télé bi nga xam mooy Infos Rewmi, man mooy sama télé.
Ndeysaan.
Man Ndiogou Mbaye.
L'actualité du pays à chaud.
Ah.
Lu tàng jër.
Maa ngi fa.
Site numéro 1 ci Sénégal.
Xon na bagage yi dugg.
Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Allez waaye gis nga, am nañ mbégte ak kontaan tey yéen ñi nga xam ne yéenay safoo di seetaan seen site bi nga xam ne moom mooy Infos Rewmi. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Ndiogou Mbaye. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, jeune la boo xamante ni il est pétri de talent, kenn dootu ko présenter, l'élégance, l'éloquence, comme li ma koy wax à chaque fois rek. Mën a wéy jantal, xale jigéen ñi bëgg ko car macha Allah. Ah, gars yëpp di ko bëggee, ñi naan sama jumeau. Voilà, tey moom lañ dalaloon. Dañ leen di jox rendez-vous rek incha Allahu rabbi seen prochaine numéro fii ci Info Rewmi. Di bëggee nag internet yi, ndax yéen rek ngeen bëgg, loolu moo ñu ñor. Puissance.